Sama ànd bi ma ànd ak président Macky Sall ci ñuy def ay liste, duñ ci gis waa APD. Mu jox ma benn occasion pour que ma préciser Sénégalais yu bëri lu tax ñun ñu ànd ak président Macky Sall. Xam ngeen, ñun bi ñuy taxawal suñu parti, dafa am lu ñu gëm ci Sénégal. Bëggoon na def politique lu wuute ak ñi ko ñeneen ñi di defee, parce que su fekkoon ne rek bëgg ay position kese la, mais man li gënoon a yomb ci man mooy ma dem dugg APR. Yéen ñëpp xam ngeen sama coefficient man ak li ma tekk ci réew mi ak li ma fi def. Su ma nekkoon APR ci président Macky Sall, du def ab benn gouvernement ci gisu leen ci Thierno Lo, du def dara te gisu leen ma ma nekk ci entourage am, rapproché, ànd ak moom. Mais li ñu taxoon a jóg du woon dem di wut ay poste. Moo tax bi mu ñu woowee ne nañ ko jàppale, lañ waxtaane woon ak moom ba ma jëkkee woo, maa ngi moom ñu toog di wax 11 heures ba ay 2 heures du matin pour que ma ñëw jàppale ko. Ay poste amu foon. Waxu Sénégal la. Mu wax ma li mu yor kon projet, gis ni wax ni ma gisee, ma ne ko man danaa la jàppale, mais damay dem sama parti. Su ma demee wax leen ko, bu ñu defee assemblée générale, ñu déglu xale yi, déglu jigéen ñi, lu ñu d'accord ma ñëw. Ba ma dikkee, ñu ngi nii toog, duñ ma bàyyi ma fen. Dama ñëw, ñu def fii assemblée générale fii, ñu wax, xale yi wax, jigéen ñi wax, ñu dem teeru bi, ñu joxaat leen kàddu ñu wax, ñu dem palais rencontre ko, ñu joxaat leen kàddu ñu wax. Ci discours bañ fa def, benn bu ci wax lu jëm ci ay poste amul. Lañ fa wax mooy PSE, luy defar réew mi, lu koy développé, luy jox ndaw ñi liggéey, luy yóbbu économie bi ci kanam, naka la ñuy defee industrialisation, naka la ñuy def la maîtrise de l'eau, naka la ñuy def infrastructure.